Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki àdduna. Man la sëñ Mame Thierno Mbacke, coordonnateur MODAP Touba, muy doomi daara yi ànd ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le PM Ousmane Sonko, nekkoon ci terrain bi, Yàlla dogal ñu jot réew mi, di lancer message mboolem waa daara, waaye di wax ak ñi nga xam ne ñooy waa daara, mooy di jël message boo xam dama koy jox àdduna, di ci jiital son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le PM Ousmane Sonko, ci ñu gën a xam ne yéene jin am ci daara ak taxawaay bu rëy bu sell bi am ci daara, du nangu dara yàqu ko. Ndax yéene jin am ci daara mooy défendre daara ci lim am ci àq ci réew mi, ñu jox ko ko. Waaye sëriñ daara bi nga xam ne dafa opté woon ne dafa bëgg a jàngale diine, awale ko ci alxuraan ak xam-xam, ñu protéger ko, jox ko ay àqam yi nga xam ne moom la moom, waaye jox ko lépp loo xam ne daf koy protéger ngir mën a continuer yarub diine boobile. Xam ngeen ne diine moo tee Sénégal. Soo gënee développement Sénégal, li ci daara participer, su jeexee dara du fa des. Loolu nag moo taxoon ñu ne nan wax ak kilifa yi. Yaa ngi gis ñu ne dañuy def plan redressement, muy defaraat réew mi, tegaat ko ci aw yoon, tegaat ko ci dëkk dëgg dëgg, tegaat ko ci àq. Loolu daf caa bokk direction daara. Babacar Samb ma fa nekk, kilifa yi jële ko fa. Ministre éducation nationale Moustapha Mamba Guirassy am na yéene ci daara, xam na résultat yi mu def ci école Sénégal wala école ci école français, mais yéene jëm am ci daara moom xëy na mën naa bana xam lu bari ci daara, mais ñi ko fi nekkal nag ñoo ko dul wax lu leer. Babacar Samb moomu Macky Sall moo ko fa tegoon, te ba mu ko fay teg taggut waa daara. Xam ngeen Macky Sall bu mu wootee fële ca Diamniadio, centre Abdou Diouf, bi waa Pastef am kuréel gu ci nekk gu ñu woowee sëriñ daara yi, biñ jógee taxaw, loolu tiital Macky Sall moo taxan mu woote woo waa daara. Waaye xar kanam yéen fa gis yéen xam ngeen dun waa daara. Intérêt personnel moo taxan mu woo leen, ba mu ko ñàkkee la génn ci daara. Babacar Samb moom nekk direction daara nag, maa ngi wax ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu jële ko fa. Yéene ji yéen am ci daara moom nekkul ne moo leen koy defal, ndax Macky Sall ko fa tegan, te boobu ba léegi deful dara ci daara. Daara moderne yi nga xam ne Macky Sall lancé woon na ko ci réew mi, benn daara moderne bu fi àgg amul. Loolu am nañ ci ay argument yu leer a leer a leer. Son excellence honorable député Serigne Cheikh Thioro wax na ko, daara fépp ànduñu ci direction daara Babacar Samb jiite. Macky Sall moo ko fa tegal, nañ ko fa jële. Ñoom yéene jën rafet jën am ci daara ak liggéey bi ñu bëgg liggéeyal daara, xam nanu ko, moo tax ñuy taxaw di défendre. Waaye nag pour loolu mën a sotti, képp ku ko yàq dañ ko fay jële. Loolu mooy dëgg. Bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wootee fële ca Dakar Arena, li mu wax dafa leer. Woo na ki nga xam ne moo yor wàllu santé, ministre bi yor wàllu santé, woo Aïda Mbodj mu yor DER, woo Mabouba Diagne mi yor waru agriculture muy bay. Xam ngeen bay ak daara moom mooy cosaanam. Ñoom ñëpp ñu seen ay convention yoo xam ne dañuy am xalaaqa ak daara, sëriñ daara bi bëgg a bay wala mu bëgg a sàmm, ñu encadré ko, mu boole jàngale ak yar. Loolu mooy cosaanu maam yu baaxee. Kon liggéey bu rëy boobu nga xam ne son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko ànd ak le PM Ousmane Sonko, du nang kenn du ko yàq. Te bokk na ci ñi ko yàq nag mooy ñi nga xam ne lan taxawoon wax mooy régime bii xalaat bu rëy bu rafet bi am ci daara dana niru ne danay ànd ak ñoom de, waaye lu leen yàqal ci la nekk. Kon ñooñu lu mën di defit du feeñ, ndax seen intérêt personnel moo leen fa bàyyi. Kon nan leen fa jële, jox ñi nekkoon ci mbir mi ak ñi doon xeex, nga xam ne réussite daara jaral na leen lu ne, réussite Pastef jaral na leen lu ne, ñu encadré leen, jox leen direction daara. Ndax li gën a métti li ma la wax nii, li solution bi gën a war a taxaw ci daara mooy ñu fexe ba sëriñ daara yi am kër yi kayit. Sëriñ daara yi ñu ngi souffrir ci ay kayit, fu ne lañ leen di demloo, duñ leen wax lu leer, di leen sonal, ñuy jaabanteeka dama ko ñëw, te amul benn résultat ci kayitu daara. Te kilifa yi ñoo wax ne daara dañ ko war a reconnaître. Kon loolu il faut ni ñu ko saafara mooy régions yi nekk ci Sénégal ñu teg fa ay Ay barab yoo xam ne bépp sëriñ daara bëgg defaral ay kayit, nga ñëw ñu orienté la, waxtaane yow, saafaraal la sa jàngoro. Loolu moo koy saafara. Mais feeg Babacar Samb ma ngi direction daara, loolu du am. Man sëñ Mame Thierno, coordinateur madame, maa ko wax. Kon kilifa yi nañ jot ci lii may wax te jële ko fa sensé assise nationale yi nga xam ne PM son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa wax ne daara mënuñu ko waxtaane ci benn fan ak ñaari fan, nan ko waxtaane ci ay at ak ay weer. Du nangu kenn di sacrifier daara ci benn fan wala ñaari fan, dajale say tappale jox ko président ne lii waa daara ànd nañ, te loolu du dëgg, te ñoom loolu la ñu bëgg. Kon kilifa yi nan jël seen responsabilité fa sensé. Lu ko mooy su daara amee jafe-jafe, procès bi dana am jafe-jafe, ndax procès bi mooy daara, daara mooy procès bi. Seen bokk coordinateur sëñ Mame Thierno Mbacke mu coordinateur Modab Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.